Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen si biir di Kewel Info. Ah, nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour nag. Tey ñu ngi fi nga xam te mooy Mbour, buntu kër B52 di Bombardier. Mu woo ñu fi ci li nga xam te mooy don social, jàppale ci ñi nga xam te mooy handicap yi nga xam te ñooy yeewoo fii ci Mbour. Ah, ñi nga xam ne suñu borom moo leen teg natt boo xam te ne bii kenn mënu ci dara. Moo waral tey ñëw Bombardier xool naka la fas yéene doxal ak handicap yi nga xam te ñoo nekk fii ci Mbour ak ñi nga xam te seen loxo jotul seen ginnaaw. Ku ne xam na ne nag mbër ak social lañ ko wax. Moo waral tey ñëw fi nga xam ne mooy Mbour, xool ci Bombardier lu muy def. Kon Seexu da nga ñu xool B52 Bombardier ci biir kër gi lan lay def ak nu mu fas yéene def ak ñi nga xam te ni mooy les handicaps de Mbour. Ah, ate kon bisimilah. Kon jaa ngeen jëf yéen ñiy suivre Kewel Info, ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar. Tey ci beneen façon, ah, ñu ngi fi nga xam te mooy Mbour, kër B52 de Mbour, kër B52 muy Bombardier. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu waxtaan ci li nga xam te ne moo ñu fi indi. Bomb, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di leen dalal. Waaw, fii moom seen kër la. Waaw, donc di leen gërëm aussi si déplacement bi, waaw.
Tey ñu ñëw fekk la nga def sa jasneer bu baax, macha Allah. Mais qu'est-ce qu'il y a? Man temps yi ma lay fekkee nu mu demee nii lal wala boog avance bay dugg.
Non, leer gi la rek, leer baatin bi moo bari.
Wala ngay weer guddi.
Baatin bee baax, damay weer guddi nag. Xam nga ko am ay jëwriñ nii. Ah, vraiment. Waaw, boo amee jëwriñ rek leer gi di dugg, waaw.
Tey ñëwoon nañ fi lu yàggul dara, mais tey ñëwaat nañ fi, nga woon tey ci beneen façon. Woote bi lan la ak lu sabab woote bi?
Waaw, xam nga ñu ne yéen ñoo far. Waaw, ñu ne yéen ñoo far, donc lépp lu ñuy def rek yéen da ngeen ci war a bokk. Donc woote bi nag woote jàmm la, woote salaam la, parce que lépp dañuy œuvre ci social. Mooy tey dafa am benn centre boo xamante ni centre handicapé la. Yàlla def réew mi naqari, comme ni ñu ko waxee léegi, corona bi am na, ñu bëri fi ñu doon mën a dem dematuñ fa. Donc tey ñu am initiative tey, comme man maay parrain bi, ñu am initiative tey jël ay dons, waaw, yóbbul leen ko. Dons yi nag, comme li ma wax ci commencement bi rek, bu doon man kese mën na nekk, mais kon du saf xorom. Mais dama ci ànd ak tey samay xarit, samay doomu ndey yoo xamante ni dama leen di citer ñoom ñëpp. Moussa Loos daf si jàpp bu baax, Omar Mbaye mii tey, Mansour Diop daf si jàpp, Obama jàpp na si, nu mu tudd, Zal daf si dugal loxom, Lamine Koyta, vraiment ñoom ñëpp dañ ci dugal seen loxo bu baax, Modou Sali, ñoom ñëpp, Demba, ñoom ñëpp a si dugal seen loxo, war ma gunge tey pour ñu yóbbu ko. Kon ñoom ñoo ma dooleel tey. Lépp lu fa am si tiyaaba, yàlla nañu ko yàlla boole.
Donc moo la may tamit suñu benn confrère muy waa Bawol TV à travers Pël bu rafet ak Assane Ndiaye, ñoom tamit daf mel ne participé nañ ci bis bi de. Indi ay
Loolu laa wax léegi, tax may ne ñoo far. Dama ne sànq Pël ñëw na si turu Assane Ndiaye, waaw, ñëw participer moom it. Donc lépp lim si participer, tiyaaba ji ñu si am, yàlla na ko yàlla wasaare si Sénégal yëpp, si journaliste yëpp. Li lay won ni ñun ak yéen benn lañu, mooy tey ñun ñu ngi œuvre ci social. Pël ñëw tey ne si kàddu Assane Ndiaye laa ñëwee, ñëw lii maa ko si def. Loolu contentement la, ñu ngi ko si gërëm bu baax a baax.
Mais idée bi kañ la commencé ak nu mu demee ak nu mu déparé?
Non, social nag yàgg na, ñun yàgg nañ ci, parce que presque ça fait 14 ans am na benn centre moom ñu leen doon tëggal ay làmb, fay mbër yi def yëpp, après jox leen recette bi. Mais bii nag centre bu bees la. Waaw, bii mooy premier acte bi njëkk a def. Mais vraiment man ak ñoom moom yàgg nañu ba jusqu'à présent. Tey su ma jógee entraînement fajar gi, maag booy taalibe ñoo nekk ci kër gi. Waaw, si buntu kër gi, waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, parce que man moom vraiment noonu laa mel naturellement, waaw.
Dig boobu ba léegi di ko gis nga di ko def, ban yëg-yëg nga ci am ak tamit noo ko gisee yow en personne?
Waaw, yokkute rek, parce que dama koy def naturellement, gëm ni ñi ma koy defal soxla nañu ko. Waaw, seetlu ma si dara. Moo tax ma ne la tey sax li tax ñu nangu ñu filmer ko si ñoom la. Ñoom ñoo ma ni tey il faut ñu fësal ko, parce que kuy def lu baax da nga koy fësal. Mais man dama ne woon rek discrètement nga koy def, dem jox leen li ngeen di jox, retourner, parce que yàlla rek moo tax may def. Defuma ko pour ngistal, defuma ko pour dara. Mais nag ñoom ñoo ni kuy def lu baax da nga koy fësal pour keneen ko bëgg a def lu baax man si roy, waaw.
Boo déggee ñu ne mbër dafa bëgg xaalis, mbër xaalis rek lay lijjanti, mais nga jël pile de moyen bu bëree bëri dugal ko ci, jàppale ko ci ñi nga xam ne mooy néew gi doole yi nga xam ne jotuñu seen loxo seen ginnaaw.
Noo gis nga nit daal nu mu mel, su doonoon mbër ak su dul woon mbër noonu lay mel. Jikko bi nga amee, boo dee mbër moom ngay am, boo dul woon mbërit moom ngay am. Man xaj na yàlla moo ma dimbale rek ma am idée yu mel nii. Mais tey xam nga joxe nekkul si bëri le. Waaw, xol mooy joxe.
Am na ñu bëri le bëri le, mais xamuñu ko. Nga gis ku am lu néew mais dafay barkeel, parce que moom la mu xam mooy partager. Donc xaj na Yàlla moo ma boole si ñooñu. Bari na bëriwul, lu mu mënti doon rek ñu jël ko bokk ak ñoom, waaw.
Mais à part sa xarit yi nga tudd ni kat ñoo ci jàpp ci bis bi, ndax autorités yi nekk Mbour dugal nañ seen loxo di la jàppale chaque année wala?
Waaw, xam nga bu dee làmb ji la, dama doon tëgg mais dama am ay parrain, dama doon tudde ay drapeau ñu bari, lu ñu indi rek ñu boole ko ci enveloppe jox leen ko. Mais bii nag vraiment am na ñu bari ñu ma ci contacté woon, mais du ma blâmer kenn. Ah, damay wax ni peut-être sa temps moo ko mayul, ou bien amoo yéene def si, ou bien mënoo ko, parce que jamono bi dafa metti si ñëpp. Nit ki boo koy proposé da nga koy wax ne ko lii la am initiative def, initiative def initiative. Soo mënee participer, ah baax na, soo mënul participer aussi yéene bi rek baax na. Waaw, bari na ñu ma contacté woon ñoo xam ne wax naa leen bés bi, wax yéene bi lan la, mais ñenn ñi ñëw nañu, ñenn ñi ñëwuñu.
Léegi ñu ñëwul, la moo tax nga jàpp ne ñoom ñëwuñu? Ñoo ko gisee yow?
Non, xam nga lii du obligation. Même man mii sax di ko def, du woon obligatoire pour ma def ko. Ñoom ñoo ma ko parrainé, man maa leen di seet si. Lépp lu ma am dinaa ko indi, sasuñu ma dara. Man aussi ku ma koy yëgal du ma la sas dara. Dama lay xam ne la am na lu ma bëgg a def, bëgg naa nga barkeelu sa ñu bokk tiyaaba bi. Ku si barkeelu maa ngi lay gërëm bu baax, ku si barkeelu bi it du ma la ci mere, parce que jamono bi fépp la méttee nag, fépp la méttee. Ku ñëw tiyaaba bi Yàlla nañ ko bokk, ku ñëwul tamit te amoon yéene bi Yàlla nañ bokk tiyaaba bi, waaw.
Jël nga avance, yaa ngi ci préparation. Gars yi ñu ngi ruumandaat naan deuxième vague Covid 19 coronavirus. Bombardier en personne, lu nga ko gisee ak lu mu ciy wax?
Covid bi daal di ñaan rek mu jóge fii. Waaw, ñaan rek, parce que activité yi mu téye moo bari, du làmb rek. Kuy ñaan daal li ngay njëkk a wax mooy ñaanal Covid bi jóge fii complètement ba nit ñi libre, activité yëpp mën a démarrer. Waaw, ñun daal ñu ngi ñaan d'abord Yàlla na fi jóge. Ñun kay ñun imaginer wuñ sax ay deuxième vague ak troisième vague, parce que tant que mu ngi fi, ni nga bëgg a dundee librement doo ko mën. Kon nañ ñaan Yàlla rek mu jóge fi ba activité yi mën a démarrer.
Noo gisee yenn activité yi mi ngi dox, ku ci mel ni waykat yi ñu ngi ci liñ nekk, ñeneen ak ñeneen ci liñ nekk, mais lu jëm ci wàllu làmb nanguwuñ joxewaat décret pour mu nekkaat ci lim nekkoon?
Waaw, secteur yëpp ñu ngi bougé, ah ñu ngi tëgg ay soirée, ñu ngi def yu bari, mais làmb moom bougé gul. Waaw, moo tax may lancer un appel rek si ministre des sports, voilà, mu wàcce décret bi, ñu ubbi làmb ji commencé nag. Après nag soog a xool nag naka la ñuy organiser làmb.
Mais problème làmb la, làmb dafa amul bàjjen ku koy jooyal ay problème am wala qu'est-ce qu'il y a?
Si, pourtant am na bàjjen, mais c'est-à-dire affaire bi am nii tey, boo seet secteur yëpp la laal, mais làmb peut-être dajaloo bi lañ wax ni lañ si xaw a ragal.
Mais est-ce que tamit jaaduwul gars yi jël ay mesures, kuy dugg kuy tëgg sa combat nga def ko sa organiser bu jaar yoon, ut say masque, ay gel, lépp?
Waaw, loolu la wax léegi man ni par exemple dañuy def masque obligatoire si porte bi ak teg gel boo xam ne raxas nga raxasu. Mais boo xasee takk masque di saa amatul kii. Voilà, bu ñëpp takkee masque, même bu ngeen collé garaawul. Après ñu xool ba xam qu'est-ce que ça donne après.
Président mu ngi lay seeraan ak premier ki nga xam ne mooy ministre des sports, ban message ngay lancé?
Waaw, président de la république, li message bi ma koy lancé mooy que arène nationale bi defaral nañu ko 32 milliards. Ok, mais yàgg naa wax ni 32 milliards aussi dafa war a ànd ak accompagnement, mu accompagner ñu, maanaam tey accompagner promoteurs yi, accompagner milieu làmb. Donc actuellement il est temps nag làmb ñu ubbi ko. Ministre des sports wàcceel décret bi, gars yi joxe date yi, ñuy respecter mesures yi, làmb ji mën a démarrer. Parce que actuellement toogaay bi yàgg na, bëri yàgg nañ xaar, promoteurs yàgg nañ xaar, acteurs yi làmb yàgg nañ xaar. Waxuma sax dara, mais dañoo namm làmb nag fi mu ne nii, waaw.
Actuellement nii làmb boo xoolee ñu ci décembre, janvier, février, mars, avril, dina gàtt trop saison bi. Fekkee dina.
Même bu tijjee sax nii janvier, saison bu gàtt la ñuy am. Parce que tey koor gi de fin avril la ak mai. Donc après juin, juillet moo stop, mu tëj. Donc kon nañu démarrer lu mu gën a gaawee.
Foo toll ci préparation wala instant yëngatoo ko?
Si, maa ngi ah yee, loolu sama kii la, si man la nekk, même bu dul sax làmb.
BG2 ngay dajal.
Waaw, B52 la.
BG2 ak B52.
Waaw, ma ni BG2 laay dajal, mais B52 ngay am nii, waaw.
Amaat bu bees comme.
Ah, MMA bi, wax nga dëgg, amaat nga combat su ma jumalee ci MMA bi.
Waaw, le 8 mai, waaw. Le 8 mai, incha Allah, waaw.
Léegi dafa mel kon instant yi moo tax.
Préparation yi damay enchaîner rek. Waaw.
Moo tax fi mu toll nii moom fekk laa gis bu baax, macha Allah. Dëggu na, avance dëggu na.
Bul catuwaay, bul catuwaay, bul catu pël.
Mais man gisoon ne war naa am place MMA bi quoi, mu yóbbaale ma.
Ah si, préparé ñu dem. Waaw.
Maa ngi kii de.
MMA yi foog ma yóbbaale nag site yu bari laa bëgg a yóbbu ñu couvrir affaire bi. Mooy yoon nag. Waaw, surtout Baol TV, sama xarit. Assane. Assane Falaa yem. Xam nga lépp.
Ndeysaan, léegi kon am nañ mbégte, kontaan si yow ba
May kontaan si yéen. Ñu dem fële sa mbir.
Mais sa relation ak presse bi, bien vrai que yaa ngi ci combat te gis nañ bëri yu bëri, ku ci nekk bu jëlee avance am na lu muy sor, am na lu muy moytu, mais yow depuis booba léegi chaque instant yaa ngi jokkalante ak presse yi, jël la dugal leen ak yër la sa biir bopp.
Mais di tax ba nang la def, déggoo ma ni la man veille combat sax mën naa wax ak presse, parce que xam nga la ñun ay doomu aadama lañu, ñun amuñu problème yooyu, ay Baay Faal lañ. Parce que ñii nii ay nit yi kese lañ. Waaw, man mi ngeen di fekk dama leen a soxla pour siiwal samay mbir, yéen tamit da ngeen may soxla pour seen site. Donc pourquoi ay dawanteeg ay ragalanteeg ay yooyu amul fi njëriñ. Waaw, Yàlla moo fi nekkal ñëpp.
Kontaan naa ci yow.
Mais ñoo far jaarama.
Merci beaucoup. Kon Cheikhou, gis nga ki nga xamante ne tey moo ñu fa woon di B52 Bombardier. Bien vrai que vraiment nit ku baax la, ku disponible ah, parce que su ko neexoon comme mu ngi ci combat wala mu ngi ci préparation du woo nit ñi seen biir këram, mais chaque jour ko jëfee mi ngi lay woo, mi ngi diisoo, mi ngi waxtaan ak yow. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm tamit, di rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam te ni tamit jël na ko, muy ci li nga xam te ne bii kat mooy don bi muy def. Kon tamit ñu ngi ko ci félicité, di ko si ñaanal mu gën a jëm kanam, di sant képp kuy suivre Kewel Info rek. Kon da ngeen ñuy topp ñu def fi nga xam te ne bi mooy ci li waral tey daje bi ci Kewel Info.